Yu leer, Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique.
Commando Pastef yi nga xamee ni rek procureur général Ibrahima Bakhoum, gannaaw ab jano ak taskatu xabaar yi, la xam ne woon rek ni dafa am ñenn ñoo xam ni dañoo am intention rek daal di yàq réew mi, wala sax ñu daal di def ay attentat, daal di ciblé ñenn ñoo xam ni rek dañoo bokk ci kilifa diine yi, wala sax rek ñu daal di bokk ci gouvernement bi, wala sax ñoo xam ni rek ay haute autorité lañ, ñu bëgg leen a faagaagal, wala sax daal di def rek ay projet attentat ñeel réewum Sénégal. Moom Dame Mbodj nag tey jii rek daal dinay àddu ca mbir moomee, daal di defar rek ay révélation yoo xam ni yu doy ko war la ñeel li nga xam ni rek moo di commando yu Pastef yooyee. Moom ki nga xam ni rek moo di Dame Mbodj, syndicaliste boobee, daal di rek revenir wala sax mu ñëwaat ci li nga xamee ni moo nekkoon arrestation yi njëkkoon a am ñeel force occulte yi nga xamoon ni rek dañu ko daal di amaloon gannaaw bi nga xamee ne ay manifestation am na fi, ñu daal di tuumaal ñi nga xam ni rek ñoo bokk ci parti Pastef, ba jàpp ci rek ay nit ñoo xam ni rek ni ñoom daal ay nit lañ yoo xam ni daal dañoo am rek ay projet attentat ñeel réewum Sénégal wala sax ci capitale bu Ndakaaru. Moom Dame Mbodj daal dinay xam ne gannaaw loolee nga xam ni rek moo di ay force occulte ba ñu jàll, dañoo indi ay force spéciale, te moom rek mu daal di koy dippe farce spéciale. Moom Dame Mbodj daal dinay xam ne rek ni loolee lépp benn projet la rek boo xam ni rek ngir bëgg a faagaagal ki nga xamee ni moo di njiital parti bu Pastef di Ousmane Sonko ci li mu bëgg a yore réew mi, wala sax mu daal di rek bëgg a nekk candidat ci atum 2024 ñeel présidentielle bi nga xam ni rek moom la ñu dëgmal, te moom président Macky Sall warul bokk. Ndax day bu ñu sukkandikoo ci Dame Mbodj, kàddu yooyu nga xam ne président yëkkati woon na ko, daal di xam ne rek ni moom daal kii nga xam ne moo di Macky Sall daal nee na ñaari mandat yu tegloo benn président du ko fi amee. Kàddu yooyu nag la ñu bëgg rek mu daal di koy dëggal. Moom Dame Mbodj nag nee na gannaaw farce spéciale yooyu, comme ni mu koy waxee rek, ñu daal di indi leneen loo xam ni rek mooy commando Pastef. Commando Pastef yooyu nag moom daal dinay jàpp rek ni ay mbir la yoo xam ne ñoom ñoo ko créé rek pour daal di rek fexe faagaagal wala sax ñu daal di divertir Sénégalais yi ci lenn loo xam ni rek du essentiel. Moom Dame Mbodj ma ngay sax fàttali dem bay wax rek ni Ousmane Seck nekk rakk ci Akhenaton Aton, keroog bi nga xam ni rek moom koy jàpp di ko duppe ci force spéciale yi, loolee nekk na loo xam ni dara rek nekku ci dëgg, dañ ko doon def rek ngir jaar di tiimal ab Sénégalais boo xam ni rek lenn li mu def moo di bokk ak ki nga xam ne moo di Assane Seck di Akhenaton Aton. Ndax moom Dame Mbodj daal dinay xam ne rek ni moom daal xaritam la kii di Ousmane Seck di rakku Akhenaton Aton boobu, ñoom ñoo ànd, ñoo bokk rek liñ doon def depuis bu ñu nekkee xale ba tey jii. Waaye nit ku sedd la, nit ku baax la, nit koo xam ne itam bëgg na Sénégal lool. Di kàddu ki nga xam ni rek moo di Dame Mbodj mi nga xam ni rek ab syndicaliste la, waaye itam ñu gën koo xam muy jàppal tànk kii di Ousmane Sonko, waaye itam di xeex injustice ñeel ñi nga xam ni rek ñoo yëngu ci am njàngale ak njàngale yi. Leneen loo xam ni itam daal dinay am moo di kii di Pape Alé Niang, moom day daal dinay àddu rek ci président Macky Sall ci kàddu yi nga xam ni rek moo ngi koy yëkkati te it du bokk benn yoon ak loo xam ni rek moom président Macky Sall moo ngi koy def. Moom daal dinay jàpp li Macky Sall nit la koo xam ni daal ay kàddoom daal dina ko wax, waaye daal du ko respecté, ndax rek témoin bi wala sax exemple bi mooy la mu waxoon rek ci atum 2019 ne daal bu ñu ko falee ci 2019 bi bu weesoo daal dootul la nekk candidat. Te tey jii li nga xam ni rek moom lay teg mu de ay jéego yu muy sàqi rek, loolee daal moo di nekkaat candidat ci atum 2024. Waaye loolee daal nañu xam ni rek du mën a nekk, ndax Sénégal yi daal dañ faire face, te liñ doon bañal kii di président Abdoulaye Wade moom la ñuy continuer di ko bañal kii nga xam ni rek moo di président Macky Sall ci atum 2024 bi nga xam ni rek daañu dëgmal, ñu dëgmal rek ay ëllëg yoo xam ni rek ëllëg yu lëndëm la ñeel présidentielle bu 2024 ci réewum Sénégal. Gannaaw bi nga xamee ni rek daal dinañ wax ay force spéciale wala sax force spéciale, force occulte wala yi sax ñu daal di rek xamle li nga xam ni moo ñeel commando Pastef yi nga xam ni rek Kona bi nga xamee ni moom tamit activiste la, waaye itam daal di bokk ci parti bu Pastef, nee na daal nañu xaar rek ci ay fan yu néew ñu daal di wax rek ay ninja yoo xam ne dafa bokk ci parti Pastef, ndax ñoom daal li ñuy def du lenn lu rek fexe daal di tiimaal wala sax ñu daal di yëkkati ay kàddu yoo xam ne rek yu ñaaw la jëme ko ci ki nga xam ne rek moo di njiital Pastef ngir daal di koy empêcher rek mu nekk candidat ci atum 2024 bi nga xam ni rek moom la ñu dëgmal. Mame Mbaye Niang mi nga xamee ni rek dafa amoon ay jafe-jafe ci wàllum Prodac, 29 milliards yooyu nga xam ni ci programme des domaines agricoles la amoon te mu opposé woon ko ak kii di Ousmane Sonko, mu doon ko toppee diffamation. Gannaaw bi nga xamee ni rek décision justice ba daal dinay daanu, ñu daal di daan ki nga xam ni rek moo di Ousmane Sonko 2 weeri kaso yoo xam ni du ko tëdd, waaye itam daal di koy amande lu toll ci 200 millions, mu di 200 millions. Loolee daal la rek nit ñi xam ne tey jii, gannaaw conférence de presse bu mu doon def, moom Mame Mbaye Niang daal dinay xam ne rek dina yónnee ab huissier fële ca kër Ousmane Sonko, fële ci cité kër góor gi, mu rek ñu daal di rek perquisitionné wala sax ñu daal di jël li nga xamee ni rek moo di këram, daal di koy fayee 400 millions yooyu. Loolee daal la ñu xam ne ni ki tey jii rek Mame Mbaye Niang la mu doon wax ci ab conférence de presse daal dina koy dëggal, daal dina yónnee ab huissier fële ca kër Ousmane Sonko ngir rek mu daal di lijjanti ci an anam rek lañ koy fayee li nga xam ni rek moo di 200 millions yi nga xam ne ni ndàmpaay la. Te Mame Mbaye Niang moom waxoon ni bu ko jotee rek du ko jox ab mbokkam, du ko jox ab jegenaaleem, daf koy daal yëkkati rek daal di koy jox ñi nga xam ni rek ñooy yëngu ci daara wala sax ñuy jàngale alxuraan ak di ko jàngale. Waaye loolee rek daal dinay merloo borom daara yi, ñu daal di mer ba futu, daal di xam ne rek ni Mame Mbaye Niang daf leen yàpp ndax alal joojee nga xam ni léwul, ndax ci kim ko jëlee dañoo jàpp ni rek dañ ko doon tuumaal ci loo xam ni moom Mame Mbaye Niang ci alalu Prodac bi daal jàpp na ni moom daal da caa tax mu jële mu bëgg a jël alal joojee nga xam ni rek jullewulam, bëgg ko jox daara yi. Loolee daal mooy yàpp daara yi, waaye itam tegu leen benn place, ndax nee nañ daal lu ko teree rek mu daal di jël loolee nga xam ni rek moo di 200 millions yi, buñ ko ko joxee mu daal di koy jébbal ay mbokkam. Waaye ba tey ci 200 millions yooyee am na ñenn ñoo xam ni rek ci parti Pastef la ñu daal di bokk. Ñoom daal nee nañ daal ndigal rek la ñuy xaar ci président Ousmane Sonko di njiital Pastef ngir ñu mën a rek daal di fay loolee nga xam ne moo di 400 millions yooyee. Gis nañ ci bëri ñoo xam ni rek nee nañ daal mën nañ ko engagé wu daal di koy fay ti kenn du ci teg loxoom. Loolee nag moom gannaaw kàddu yooyu nga xam ne Mame Mbaye Niang daal di koy jël, moom kii di Imam Dramé bokk itam ci nga xam ne rek moo di MODAP, association bi nga xam ni rek moo ëmb doomu daara yi nga xam ni dañuy jàppale Ousmane Sonko ci atum 2024 ngir mu nekk rek njiital réewum Sénégal. Ñoom daal nee na Mame Mbaye Niang dafa saaga ki nga xam ni rek moo di borom daara yi. Loolee rek daal di leen metti ba rek ñu daal di xamal ni Mame Mbaye Niang daal ak ki nga xam ni rek mooy kilifaam di président, nañu leen xamal ni daal fu ne xeex bi dañ ko def xeexu biir ak xeexu biti, maanaam daal xeexu baatin boo xam ni daañu jël seen ay kurus wala sax ñu jël kaamil alxuraan di jàng rek ngir képp koo xam ni rek di nga daal di bëgg faagaagal wala sax nga daal di empêcher kii di Ousmane Sonko mu nekk candidat ci atum 2024, ñu daal di lay fanq wala sax ñu daal di ñaan Yàlla doo ko tal ba sax ngay xalaat di da ngay rek daal di gindi ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko mu bañ a nekk candidat. Waaye gannaaw condamnation bi mu amee ba léegi dégguñu benn yoon Ousmane Sonko mu daal di addu jëmale ko ca loolee, wala sax ñenn ci ay ñoom ñu daal di addu ca mbir moomee ngir daal di wax rek Ousmane Sonko fii la ci féete wala féete. Waaye en attendant daal na ngeen xam ne daal procès bi daal nañ ko yóbbuwaat ca kanam procureur.
Information yu leer, Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique.